Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku TikTok bi, seen mbokku Thiatou Bara moo dikkaat ak yéen di leen wax ci nopp gu am solo gi ñu leen doon wax keroog, te boobu ba léegi maanaam joxee guñ ko woon, doon am liñ ci doon xaar. Tey jii ne nag man leen bu ko kenn tee sa bopp. Waaw, képp ku abonné wul nag joxuma la nopp gi, comme ni ma ko waxee woon keroog, képp ku ko aimé wul joxuma la nopp gi. Te it képp ku ko téye sa bopp partagé woo ko, boo ko defee tamit Yàlla bu mu jàpp. Nopp gi dafa doon loo xamante ni lu yomb lu yomb la. Da nga koy def 3 heures de temps, nga jox ko ki ngay nopp, 3 heures de temps nopp gi jàpp. Waaye bu weesoo 3 heures de temps wala mu fanaan, doo ko jox. Waaw, li ngay fexe mooy da ngay fexe raxas sa tenk. Lii mooy tenk, mooy biir loxo bi ngay raxas. Waxuma la nga dem raxasu ba set nag soo ko raxas, comme ci ni mu tilimee nii nga koy raxas. Raxas bu ndeyjoor bi, raxas bu càmmuñ bi, nga soog a jël sa kii tësën, sa tësën bi ngay raxas ba mu set bu ndeyjoor bi, nga soog a indi bu càmmuñ bi tamit kazaalika. Loolu dong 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 ngay raxas ci ndox, nga fexe koo defal ci ndox ba mu naan ko, wala leneen loo xamante ni mën nga ko cee def rek moom ba mu naan ko rek, mais du fanaan te it du weesu 3 heures de temps. Képp koo ko noobee, muy sa jëkkër wala muy sa jabar, kenn dootu leen tàkkale ci àdduna. Te it kenn mënta fexeeti ba ngeen tàkkale ko. Te nopp gi bu amee 3 heures de temps dina jàpp, dina mel ni maanaam comme ni xaj di toppee ci borom. Ku amoon sa jëkkër ngeeni xuloo, wala nga am sa jabar ngeeni xuloo, wala tey jii nii mënoo leen nekk ci jàmm, ay nit du dox seen diggante, fexeel nga def nopp googu noonu. Seen mbokk Thiatou Bara en hauteur de salade, jërëjëf.